Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey nag dañuy ñëw ci beneen étape li nga xam ni suñu réew mi koy dëgmal, muy élection locale yu 23 janvier 2022. Daanaka ay semaine moo ci des booy xool, waaye jogante yooyu lee ku ne xam ne ni ci incertitude ak njàqare la ci ñu bari am. Ndax lan? Tension politique boo xam ni ëllëg kenn xamul lu mu mën a jur. Ba tax na benn kuréel bu ñu naan Cadre unitaire de l'islam au Sénégal, kuréel boo xam ni mi ngi ëmb ay ndawal xalif généraux, ay ustaas ak imam ak yeneen acteur, décidé dox ci ay tànk jàmm, tànk jàmm yoo xam ni dafay aboutir ci benn charte, charte boo xam ni képp kuy acteur politique mbaa laala ci jogante goxe goxaat yi ñu dëgmal, da ngay signé, xaatim, daldi waat ni duñ la dégg ci lenn luy ndiroo ak jàmmaarloo. Muy nag loo xam ni képp ku jàmm ñor te gëm ni ci jàmm boobee la ñu mën a tabaxee suñu réew, danga koy rafetlu. Ñun li ñu gëm mooy politique bataille d'idées la, xeex mi ci bopp bi la. Acteurs yi dañoo war di jogante ci xel ak xalaat ak i programme. Waxu ñaaw sax war na mën a ñàkk. Massa mag nag léegi romb nañ ay kàddu yu ñagas, mais ñoo ngi ci ay jàmmaarloo. Kon bu ab kuréel jógee ni dañuy dox tànki jàmm ngir jàmmaarloo yooyu noonu bañ a feeñ ci campagne électorale yi di ñëw, mënuñ lu dul di ko rafetlu. Waaye nag am na benn mais bu ci nekk. Balaa ñu ñëw ci loolu, nañu taxaw xool lan moo jur fitna googee ñuy ragal, ndax li tànk taxawuñ ci dut ci baaraam, mën nañu signer ay charte yu dul jeex ngir coiffer, maanaam rafetal mbir yi, mais violence dafay woy di am, mu neex mu naqari. Lan moo tax? Parce que ba ñuy woote juboo, laaluñ àll kalaj gi, maanaam lu jur violence. Ñun jàpp nañ ni sax bu Sénégal ne woon dëkk, un état sérieux, duñu dellu ginnaaw bàyyi kuréel ñoo ñëw di ci dox ay tànk, ndax Sénégal dafa jël ay milliards, sa xaalis yow mi di seetaan, sama xaalis ak keneen ak keneen, alal ju takkoo takku, def ko ci ay institution, moo xam ci wàllum yoon ak kaaraange, ngir bànqaas yooyu noonu mën a stabiliser suñu réew ba violence du fi prospérer, di fi teg tànk. Ñoo ngi fay ay doomi aadama chaque année ay milliards yu dul jeex ngir loolu. Mais malheureusement, comme ni ñu yàgg di ko waxee, ñu bari yaakaar ni dañuy saboter. Sénégal du réew, benn jungle la boo xam ni léegi ku mën sa morom duma la, ba ku ci gën a woyof bopp naan sama yoon newu si wala dalul sama kaw, boo sàgganee sa bakkan moo ci des wala sa mbokk. Vidéo tay bi duñ ko rekk yemale ci acteur politique yi, dañ koy sax gën a yaatal ngir wan surtout suñu kilifa yi nekk ci kuréel bi di Cadre unitaire de l'islam au Sénégal, ndax jàpp nañ ni xëy na dañu umpale yenn yi. Ñun am nañ rafet njort ci ñoom, jàpp nañ ni lu baax moo leen tax a jóg, mais lu baree bari def leen rëcc ci weer yi weesu ci li nekk di xew Sénégal. Te baax nañu fàttali yenn yi, ndax suñu genre yi nga xam ni dañuy topp information bés bu Yàlla sàkk, bu ñu yaakaar ni ni ñuy informé woo noonu itam la ñeneen di gëstoo ak taataan ay xibaar. Ñu baree bari, surtout ñi nga xam ni connecté wuñu, di dem di wëri la bonne information, illustration bu mel nii moo leen di tromper à travers yenn ci ay médias, médias yoo xam ni actuellement pouvoir moo leen contrôler. Macky Sall ba mu faloo, li mu njëkk a xalaat mooy contrôler les médias. 80% ci këru taskatu xibaar yi nekk Sénégal moo ci teg loxoom. Ba actuellement Sénégal, l'information est manipulée. Léegi yenn ci ay médias, surtout benn ci support bi gën a attractif, gën a influent, muy la télévision, image bii la ñuy naxee. Ci illustration bii nii, yéen a gis seen ab waay bu gàddu paakaam jubal ci beneen doomi aadama. Kii mooy le coupable, keneen ki mooy la victime. Mais bu la média yi, surtout les médias mensonges yi nga xam ne pouvoir moo leen di financer, ñu trahir seen métier, adopté benn ligne rédactionnelle boo xam ne lëndëmal xelu askan wi mooy njeexital bi, cadre bii lañ lay wan. Ka ñu doon dàq ji di ko jam ak paaka, ci image bi la média bi di won, dafa mel ni moom moo yor paaka di jame, alors que c'est le contraire. Mooy waral nga gis ci image ay nit yuy dem di attaquer ay doomi aadama, doon ay nervi, ngir gaañ leen wala jël seen bakkan, muy lu leer naññi. Mais bu la média bi di informer, daf lay wax ci journal télévisé mbaa rajo wala à la une benn journal que waa diw ak waa diw ñoo ngi doon xeex, alors que xeex amu fa woon, agression moo fa amoon. Lii moo nekk di xew actuellement Sénégal. Moo tax Malcolm X waxoon ni: si vous n'êtes pas vigilant, les médias arriveront à vous faire détester les gens opprimés et aimer ceux qui les oppriment. Bu ngeen moywul, Këru taskatu xibaar yi daañu leen bañloo ñi nga xamante ni ñoom la ñuy fitnaal, ba noppi bëggloo leen ñi nga xam ne ñoom ñooy tege fitna googee.
Dañ ma agressé le 5 mai 2021 ca Nianing, ma déposé plainte. Ma waxaat leen ko, le 28 mai, tey mooy 28 octobre, muy 5 mois jour pour jour. Boo waxee loolu, ñu tëj la kaso.
Commissaire Masserigne Faye, dañu yegg si rek, ñu commencé. On était menotté, ah, on était tous menottés, ñun ñëpp dañu menotté woon. Ñu commencé embargo, dóor leen, dóor leen, ñu commencé ñun ñëpp dañu dóor. Lu am nit comme kuy dóor ay sàcc quoi, comme si on était des, en fait, je sais pas, moom kenn comprendre lool. Je pense que même koo xam ne criminel la sax, kenn du ko dóoree noonu, parce que Sénégal am na yoon tamit.
Di jéem a hésité, ñoom duñu ragal. Man, ce qui me fait mal mooy dëkk bi ni muy doxee, c'est ça qui me fait mal. Mooy duñu koy taxaw fenn duñu jàll, c'est ça la réalité. Taxaw fenn ñu duñu jàll, force di négocier ñoom.
Comme vous le constatez, ah, service de l'ordre yi, le maire day génn di dem, ñu ne ko du jàll. Voilà. Mais on a le droit de marcher, non? Mais eh, eh, dóor.
Yu mel ni nag buy xew ci réew, ngay artu, ñu lay taxé ni da ngaa far, soit ñu ne la da ngaa faral activiste yi wala da nga faral opposition bi. Ñenn ñi li ñu bëgg mooy nga gis ku gàddu yatam di dóore, au lieu que nga jàpp loxo kiy dóore ne ko bàyyi li ngay def, mais dañ la naan nga neutre, maanaam tëddee njaaxanaay, parce que ñëpp lay suivre. Neutralité boobu nag, tëddee njaaxaanaay boobee nga xam ni boo ko seetee hypocrisie lay gën a nduru, moo yàq réew mi, te lii mënuñ ci tabax Sénégal. Ba tax na suñu genre yi yàgg nañu alerter naan ku artuwul di nga àtte, te dañuy ragal bu ñu yeggee ci àtte googee ña ñuy waxal bañ a dégg. Yu mel nii lañ doon bañ, te foofu lañ tollu tey, ndax dafa am ñoo xamante nii dañu yàgg jàpp yat di leen duma, kenn protégé wu leen, kenn aaru leen, kenn kaasalu leen, ñu bàyyi leen ak buur mu leen di fitnaal. Ñooñu nag dem ba ne loolu dafay dakk, léegi dañuy fayul suñu bopp, dañuy jël suñu matukaay. Ñu bëgg nag jël nooñu tënk leen ci loxo, yeew leen, ne leen bu leen fayu, alors que buur ba nga xamante ni moo doon dóore, buur la ñuy wax, ndax fii Sénégal du état. Te bu ñu demee ba ci biir di ngeen xam ne ñun newuñ ci dëkk, ci ab royaume la ñu nekk boo xam ni dafa am benn buur boo xam ni dafay dóore, di fitna lay doomi aadama, recruter ay nervi, di def lu ko neex, mais moom kenn du ko wax dara. Mu am ñeneen ñoo xamante ni ñoom ñooy subir bépp xeetu violence, mais chaque fois ñoom lañ naan ñu arrêté. Ba tax na vidéo tay bi duñu sax joxe suñu xalaat lu bari, mais dañ leen di wan de manière chronologique ci naka la ñu suuxatee violence ci réew mi, daal di koy banaliser, te ci benn camp la bàyyeekoo, te du am benn daan, ba am ñu jóg léegi ne dañuy fajal seen bopp. Naka la ñu egsee fii.
Nag ñun APR moom, suñu waxante dëgg rek, on a une jeunesse ba nga xam ne dañoo muu. Ñun opposition bi sax, buñ programmé marche, ñun war nañ programmer marche même lieu, ne leen dañ daje foofu, ñu xool ba xam yéen li ngeen di jaay ñu jënd ko. Préfet dégg loolu, arrêté marche bi, annulé ko, parce que risque d'affrontement wala nangam. Yooyu yëpp c'est des stratégies.
Kaddu yi ngeen di dégg mi ngi bàyyi ko ci ab député maire bu Benno Bokk Yaakaar, ñu naan ko Moustapha Mbengue. Askanu Kër Massar, cay weer ci ginnaaw, mois de mai 2021 bi ñu weesu, ñoo organisé woon manifestation ngir naqaru li nga xamante ni moo leen métti ci seen localité. Koo xam ni institution lay incarné, di ndawal Assemblée nationale fa ñuy voté loi yi, boole ci jiite maire yi, benn ci bànqaasu état, di woote violence. Yemul ci menace dong ak woote fitna, mais dafa dëggal la mu doon wax ci audio bii ngeen dégg sànq. Maanaam bés boobu muy wax, ba mu jotee dafa envoyé nervi, mooy image yi ngeen di seen, ñuy dóor kurpañ ak dal ci kaw manifestant yi ci kanam way takk der yi. Waa ji ba muy menacé, muy Moustapha Mbengue, bokk APR, kenn wooluwu ko pour trouble à l'ordre public. Ba mu defee la mu waxoon, dëggal ko, ba moment bi ñuy wax ak yéen, furaas daal xëddéem, dara inquiété wu ko, kenn organisé wu ci débat. Ñi nga xam ne tey dañuy dippee seen bopp ni dañoo neutre, amul ku ci indi ñëw. Mais des na ba tey Ñu dem jëlaat beneen exemple.
Il n'a qu'à arrêter, am na bàyyi di ŋàññi président Macky Sall, parce que président Macky Sall lu mu def moom deful xaaj bi. Président Macky Sall moom la Yàlla fal muy dimbale Sénégal. Moom, qu'est-ce qu'il a fait pour le Sénégal? Pape Djibril Fall nekk ci télévision rek, ibbi gémmiñam di wax di xas te defoo dara pour Sénégal. Ah, nit ñi ne la yaa mën a wax rek, yaa mën a wax, bu la tax a wax loo xamut. Il est trop bavard, na bëri, na tëj gémmiñam gi, parce que maa ngi koy waajal yoo xam ne dina tëj gémmiñam par force, parce que maa ngi koy waajal yoo xam ne dina tëj gémmiñam par force.
Kii itam di keneen ku bokk ci mouvance présidentielle, di chef de cabinet ministre Diène Farba Sarr, taxaw devant les Sénégalais menace ab taskatu xibaar boo xam ni analyste la, dafay joxe xalaatam ci ay situation yi xew ci biir réew mi, muy Pape Djibril Fall. Tontuwuñ ko ci xam-xam, tontuwuñ ko ci ay fait, mais duñu wëlbatiku di ko menacé. Ba tey dégguñu kenn wax ci, ñaawlu ko ba fi ñaawlu yem. Bu ñu nee nag kenn waxu ci, mooy ñi nga xam ni bàyyi nañ ba ñu yegg fii tey, ñu bëgg a jël wàllum violence wut fañ ko dëkkal, alors que mbir yi dafa am fam tàmbalee te kenn artuwul woon. Keneen ci victime violence yooyu noonu mooy Guy Marius Sagna. Moom kaa moo gën a critique. Li tax kaam gën a critique mooy ab doomi Sénégal la, juddoo fii ci réew mi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, liggéeyee fi. Mu dem ba ne man am na lu ma mën a jëriñ sama réew te ci wàllum activisme laa ko mën a amee. Ñu koy wutal sens interdit ci biir réew mi, naan ko waroo dugg fii, waroo dem fële.
Réunion bi dama ci jotoon ay information, parce que ñu bari tey depuis démb ñoo ngi ñuy woo di ñu jox xibaar. Buñ ko waree defee école buur, directeur bi dañ ko menacé ndax jokkoog naa moom téléphone. Ñu jëlee ko foofu, ñu jëlaat oto, informé nit ñi pour ñu war a ñëw fi nga xam ne moom mooy war koo changer Oasis. Ki nga xam ne moom Oasis, moom itam ñu menacé waat ko, moom mooy problème bi. Gendarmerie ñëw, mu nekk loo xamante ne lu métti la. Léegi nag li ñuy laajte, ndax kenn amatul droit def réunion, ndax kenn amatul droit invité Guy Marius Sagna mu ñëw?
Lii mi ngi xewe woon Nianing. Yaakaar naa histoire bi kenn dootu ko nettali. Coowul suuf ga fa amoon concerné hectares yu bare bari. Askan wa bootu ci benn mbootaay gu na jóg jot na, daal di woolu Guy Marius Sagna ngir mu jàppal leen ci seen combat, ndax yàgg nañoo coow, kenn déggu leen. Meeru dëkk ba muy Maguette Sène, di tey directeur COUD, di membre Benno Bokk Yaakaar, yónnee ay nervi ñu dal ci kawam ak ñi mu àndaloon, comme li xewoon Kër Massar. Takk der yi taxaw di seetaan. Ba fa Guy Marius Sagna jógee, dafa porter plainte moom ak waa mouvement FRAPP, teg ci taabalu yoon tur, photo ba ci numéro téléphone ñi leen agressé woon. Mais ba tey, ba sànq ci suba, ñooñu mosuñoo gis lu ndiro convocation te xam nañ leen. Guy Marius Sagna décidé waat dellu foofu noonu ngir teewe beneen ndaje le 30 mai 2021. Préfet ba fa newoon muy Mor Talla Tine, tey moo nekk préfet bu Dakar, remplacé Alioune Badara Samb. Mor Talla Tine boobu noonu moo génne woon ab ndogal aaya Guy Marius Sagna dëgg tànkam ci zone Mbour beeg li ko wër. Jour boobu noonu, le 30 mai 2021, ay auto gendarme yu bare bari ñoo wër zone Nianing bi pour empêcher Guy Marius Sagna, ab citoyen sénégalais, accéder foofu noonu. En 2021, fii ci Sénégal, ñuy tere ab doomi réew mi ne ko waroo dem fii, waroo dem fële, di ko wutal sens interdit. Violence bii nii moo sax gën a garaaw ñu gàddoo yaddi la dóor. Lii la Guy Marius Sagna dund. Dañ ko agressé physiquement moom ak ay àndandoom, ba noppi ñàkk ko wormaal, comme si que moom du sénégalais comme yeneen sénégalais yi. Maanaam Sénégal léegi, ñi waroon fexe ba ñun doomi réew yi ñu gis suñu bopp suñu réew, ngay dox ci mbedd doo am benn tiitaange, di wax sa xalaat te doo yaakaar benn yoon ñu exercer sa kaw benn violence, ña la ko waroon assuréel, ñooñu ñooy xotti sa worma di la toroxal.
Daf ñu menotté, xam nga ko menotté, je pense que mayoo ko sax pour mu baare li ngay dóor quoi. Dóor na dóor, def lu ko neex. Man j'ai cru que man sama collègue sax dafa dam, parce que tellement il a mis toutes ses forces ci dóor yi mënoon dóor sama kaw.
Donc face à ces commissaires là, n'est-ce pas, faut pas trop espérer. Le régime les protège. Le procureur les protège. Lenn rek moo mën a tax ñu am justice mooy détermination.
Cas bi moom, ñun ba ci doon wax commissaire délinquant lañ ko titré woon, ndax mbir yi dem na ba jéggi dayoo, ba doonatul ab civil buy jóg di dal ci kaw beneen moroomi civilam te dara du leen ci fekk, mais ay way takk der ci boppam ñooy suuxat violence boobu lee. Bañ fa noppee, ñoom Abdou Karim dañoo déposer seeni plainte, mais dañ ko taxañ ndànk, daal di koy sànni fële, dossier sans suite, ci violence boo xamante nii ay bakkan mënoon na cee des, mujjul fenn.
Suñu genre ci nekkoon di wax fële la gaay di taxaw naan ñu lii tilimal deru police rek ngeen di wër. Maanaam Sénégal ngay joxoñ benn mbir ne xool leen ñaawteef bii, au lieu que ñu commenté ci mbir moomu noonu di am, mais ci yow miy joxoñ la ñuy attardé wu. Mooy naafeq yi nga xam ni bu ñuy final activiste yi dañuy kontaan, seen xol dafay sedd guy, naan baax na ci ñoom. Mais bés bu activiste yooyu noonu décidé woon attaqué, nga gis ñooñu noonu doon ci kontaan ba leen doon dóor, ñooñu ñooy takkaat rajo yi na ay yeekatu fitna lañ, dañoo violent. Hypocrisie bii moo am ci biir réew mi. Bi ci mujj nag ci cas yi, maanaam bi gën a récent te mu concerné ñi nga xam ne ñoom nee nañ duñu signé benn charte jëm ci wàllum non violence, muy waa PASTEF, jarul sax ñuy remonter fu sori. Yaakaar naa seen leader muy Ousmane Sonko def na ci benn rappel ci dernière sortem. Mais bu ñu jëlee ñoom seen cas muy waa PASTEF, événement bi mujj dong la ñu jëlaan exemple, muy li xewoon Ziguinchor. Mais képp ku dëgg ñor, waxuñoo ak ñiy parparloo, ñi nga xam ne dañuy def règlement de compte parce que am nañu problème ak keneen ak keneen, ñu newuñ ci yooyu. Mais ku dëgg rek tax a jóg, du ay nettali, mais ay vidéo ak image la ñu gis ay doomi aadama yu ñu yabal ne leen dem leen fa Sonko di defee réunion, ngeen taxaw ca buntu ba yuuxu violeur, taxaw xaar ko ba mu génn ngeen dal ci kawam. Ñoo xam ne nëbbatuwuñu, làqatuwuñu.
Tey Ziguinchor du yomb, tey Ziguinchor du yomb. Sonko day génn, Sonko day génn, Sonko day génn, day génn. Sonko, il n'a qu'à sortir d'ici. Nous n'avons pas besoin de Sonko. Nous, nous croyons à son excellence le président Macky Sall. Nous croyons à notre leader, Doudou Ka borom Casamance.
Gannaaw lii am ñoo am ay gaañu gaañu yu métti métti ci waa Pastef. Ci même jour bi ñu xam que ni ay éléments Doudou Ka ñoo def mbir mi ba noppi ñu identifier leen ñoom ñëpp. Bu ñu nekkoon ci état de droit, naka lay demee? Soxlawul sax waa Pastef di porter plainte. Procureur mooy autosaisiru, nervi yi la ñuy dem jàpp leen, nëbb leen jant bi, jox leen une bonne correction ba kenn dootul ñemeeti def yu ni mel. Mais lan moo xew? Waa ji nga xam ne moo jiite woon mbir yi dafa nekk di victimiser wu, di wër ci ay plateau télévision, ñu koy invité fépp, mel ni benn héros la, te ba tey mi ngi tambaambaalu ci réew mi, kenn laalu ko. Ndax lan? Dafa ànd ak nguur. Même takk der yi waroon teg samba boo yooyu noonu ci yoon, ñooy woo téléphone ki leen yónni woon muy Doudou Ka, di ko laaj ban anam nga bëgg ñu escorter la, wotu sa kaaraange.
Allô, mon colonel. Oui. Oui, mais je veux pas qu'il m'escorte là. Politiquement, c'est pas bon s'il m'escorte comme ça.
Lii bu fekkoon jamonoy 1960 boo koy nettali dañ naan du dëgg. Lii moo amoon Ziguinchor, lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Mais teewul xëy nañ dégg ñu naan affrontement, maanaam xeex entre waa Pastef ak ñi ànd ak Doudou Ka, alors que agression moo fa amoon. Ñun bañ ci waxee liñ xalaatoon, dañ ne léegi du golo xam boote doomam. Kenn dootuñu dégg ñu naan na yoon def liggéeyam, ndax dem nañ ba xam ni ñun newuñu ci état, ci ndumbelaan la ñu nekk. Li ñu waxoon démb tey lañ koy gën a baamtuwaat: opposant ba activiste bu fi ñàkk fayda bañ dal sa kaw, xamal ni yaa ko teg sa bopp, ndax amul police, gendarmerie wala justice bu lay aar. Banqaas yi nii benn groupe lañ fi nekkal muy nguur, kon nag ku nekk jël say matukaay. Boobu itam la ñu waxoon ni ku artuwul di nga àtte. Tey nag la ñu am occasion pour lancer message médiateurs yi nga xamante ni nee neen dañuy dox tànki jàmm. Lii ñu leen limal ni yépp lu ndaw la ci li fi jot a xew ci semaine ba weer yi weesu. Période boobee nag lañ doon xaar cadre unitaire de l'islam au Sénégal, mbootaay bi génn wax ci mbiru nervi yi nga xamante ni depuis mois de mars ñoo ngi ciy artu. Ñoo ngi doon xaar ñu duut baaraam takk der yi nga xamante nii léegi dañ leen soppi ay milice privée, dañ lay agressé bëccëgu ndara kàmm, ñu taxaw di la seetaan. Ñoo ngi doon xaar ñu wax ak yoonu Sénégal bi nga xam ni bu waa mouvement FRAPP, waa mouvement Nitu Dëgg mbaa Fouta Tampi porté plainte gannaaw ba ñu dalee seen kaw, yoon dafay lànk classé dossier bi. Période bii nii yépp déggoo kenn wax ci. Kon tey signalu opposition bi loo xam ne daf leen di tënk ne bu leen jël benn ngànnaay ngir waajal lañu dëgmal mooy tayle nga leen, ndax nguur gi ñu ko sekkal bu dee ci wàllum signature dong du ñay wax ko du dëgg.
Macky Sall respecté wul kàddu, respecté wul signature, respecté wul benn kilifa. Yàgg nañ ko wax. Opposant nag bu fi sàggan ba tënk sa bopp, nañu dem li ci kanam raw li bët. Xamuñu kan, mais Macky Sall moom pare na fépp, jël nay matukaayam ci bépp fànna. Après événement mars yi la réorganiser waat bépp corps armé, teg fay élément am, intégré nervi yi. Ñu ne déetawaay mu voté lu benn loi ngir mën a tuumaal képp ku ko neex wàllum terrorisme. Wàllum yoon moom, yëg ngeen nomination yu bees yi, bëgguñ sax di ci attardé wu ndax dafay mel ni lu bees. Ku ne xam na lan mooy objectif bi. Ay magistrat yu ko mën a déggal la, ñoo xam ne même bu ab nervi wala ñi bokk Benno Bokk Yaakaar defee jombe, ñu aar leen ci wàllum yoon. Magistrat yoo xam ni daañu mën a régler dossier wu yenn opposants yi nga xamante nii dañ leen war a liquider, ñii lañu teg ci bërëb yi gën a am solo. Maanaam lii li muy signifier mooy Macky Sall dañ ko bàyyi ak yatam muy duma képp ku ko neex te kenn du wax. Macky moom kenn du ko ne bàyyil, lu ko neex lay def. Waaye ñu ne yéen opposition bi bu leen fayu, ne leen ne mën ay xaru yar. Lii képp ku ko nangu naan da ngay signé ay charte de non violence te mu leer la ni Macky du kuy sàmm kàddu, ba yow jëloo say matukaay, ëllëg lépp loo mën a dal bul daw fenn di ko jooy, ndax yow ci sa wàllu bopp yaa xaatim li nga xam ne moo la lor. Lii mooy dëgg. Signé charte bii nii moo jébbal say loxo, yeew sa bopp ni duma leen ma, maa ngi nii te duma fayu. Ndax li wér te wóor mooy Macky Sall ak tànk yi mu nekkee lu ko neex lay def. Kon képp ku jëlul say matukaay, ëllëg lépp lu mën a dal yow yaa ko teg sa bopp. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.